Bi nga xamante ne ni njabootam ñoom ñoo ko sàkku, daal dinañu koy rek tàmbali ni ki rek ci altine bi, ginnaaw dépouillement ba ñu ko acheminé fii ci Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar yu nu jot ci membre famille yu kii faatu, résultat yi nag daan ko xaar ci 2 fan, maanaam 48 heures. Njaboot gi nag danoo bañoon lànk ndaare résultat yi nga xam ci moo génnoon ci autopsie boobu lekk, maanaam taximan bi faatoon ci yooyu léegi manifestation gu njëkk. En tout cas, Léopold Tamba, ban commentaire lañ ci mën a def ginnaaw contre-expertise bi ñu sàkkoon ñoom njabootuk kii faatu, may nañu leen ko ñu def contre-expertise?
Contre-expertise bi moo ci gënoon, parce que gis nga li ñuy wax ni man damaa jaaxle sax, le fait que nit ki gaañu ba pare, ñu nekk ku ci nekk ngay def sa élucubration, ku ci nekk nga naan nii la demee, nii la demee. Te Yàlla xam na ni que comme Yàlla may nañu xel ak jumtukaay boo xam ne ni mën nañu dem ñu def autopsie. Autopsie bi nag moo ñuy régler ñun ñëpp ne nii la demee. Kon ku ci nekk da nga cee waroon a maanu. Wax ju bëri ji ci nekk, ku ci nekk ñu koy jiiñante, loolu dafa ñaaw ci koo xam ne dafa tëdd, ngeen nekk di xëccoo, di wax lu ne, ku nekk nga ciy jéem a jël lu ci ñaaw nga teg ko ci sa ndoddal morom. Donc te alors que xam nañu ne que war nañoo mën a def autopsie bi, te autopsie bi dina régler problème bi yëpp. Kon wax ji yëpp jaru ko woon. Li ci gënoon rek mooy ñëpp maanu ba pare bàyyi autopsie bi leeral mbir yi.
Léopold Tamba, jërëjëf. Ñu ngi la ko doon wax ci tàmbalikook xibaar yi, Syndicat national des agents de l'administration commerce, ñoom nag fas yéene nañu amal 3 fanu grève salanglu ne duñ ci fànce xasteek morom. En tout cas, ni ki ëllëg ci talaata gi la ñu koy tàmbali. Synacom lañ leen di wax, lu ñuy sàkk du leen lu dul ñu gën a ñoŋal seen ay salaire, recrutement agent fonction publique yi ak itam condition liggéey wu am solo. En tout cas, loolee la ñu xamal moom secrétaire général bu Synacom bi ñu jokkool, moom ci boppam Adama Mohamed Mbaye, ñu teewlu ko.
Ci jiitu def nañu état bi jël na yokk al payoor agent administration yu bëri sortant de l'ENA yi. Ñun ci commissaire aux enquêtes économiques ci lañ bokk, contrôle du contrôle économique ci lañ bokk. Yokkal nañ ñëpp seen salaire ba mu des ñun. Beneen bi ci nekk mooy agent yi nga xam ne dañoo nekk ak ñun, ñoo xam ne ñoom ay bénévole lañ daanaka, kenn ci ñoom du fonctionnaire, statut bu oyof lañ fi nekkee. Donc te ku ci nekk ci ñoom déposé nga fonction publique, am nga dossier, am nga lépp. Am mu jot état bi di recruter ay 5000 personnes, te ñun suñu quelques personnes yooyu amu ci kenn koo xam ne recruter nañ. Beneen problème bi mooy problème moyen logistique. Amuñu ay moyens yu ñu liggéey, amuñu ay oto, amuñu dara. Beneen bi nag moom locaux yi ñu nekk dafa màgget a màgget a màgget ba jéggi dayo, nekk ci sécurité. Ñetti poñ yooyu ñu tudd, bu fekkee dañoo bëgg ñu nekk administration boo xam ne dafay dëppoo jamono, war a mën a taxaw ci jafe-jafe ak kanam, problème yooyu ñu saafara ko mënul ñàkk.
Dañuy des ba léegi ak Adama Mohamed Mbaye. Mu ñoom ci seen bopp ñu ngi dikkaat ci jeexital gi nga xam ne grève gi war na ko mën a am ci fonctionnement. En tout cas, boobu leeg ministère wax na ne daañu dakkal mboolem seen activités yi soxal wàllu contrôle ak surveillance, ak itam boycotté mboolem seen activités yi nga xamante ne ni soxal na négociation commerciale yi. Ñu wéy di ko teelu.
Approvisionnement du marché, taxawaay boobu noonu dañ ci téye suñu loxo, maanaam pour dédouanement bépp produit boo dugg bu duggul dina am conséquence ci marché bi. Beneen bi mooy par rapport opération contrôle yi ñuy def, surveillance marché bi. Donc wax dëgg dañuy bàyyi commerçant yi moom ñu def leen neex, jaay lu leen neex, jaay lu leen neex ci 3 fan yooyu, dara du leen ci fekk. Maintenant, par rapport ak négociation commerciale yi état bi di def, te nga xam ni les agents ñi nekk direction du commerce extérieur di taxaw ci taxawaay bu am solo, loolu lépp aussi dañ koy suspendre. Leneen li mooy bépp këyit boo xam ne ministère du commerce da koy jox, muy autorisation d'importation yenn produits su mel ni DIPA, autorisation Fra yi, su mel ni autorisation ñu importer ay instruments de mesure, loolu lépp dañ ciy banque suñu loxo.
Mi ngi noonu, mu nekkoon ki nga xam ne moo àddu wax ci seen kàddu. Ñu wax ci leneen bi la nag ci rapport annuel statistique soxal liggéeyu atum 2021 bi ñu publier, soxal Agence nationale statistique ak démographie. Rapport bi nag daan nay xam ne ni lu toll ci 8211 ci ay emploi daan nañ koy créer diggante Dakar, Thiès ak Diourbel. Emploi yi nga xam ne li ci gën a fës bokk na ci secteur bi di commerce ak gros ak détail yi nga xamante ne ni itam mën nañ cee wàññi réparation véhicule automobile ak motocyclette. Lu toll ci 216 ci ay établissement daan nañuy tëj ci période boobee, ndax itam gis nañu ne lu toll ci 1146 ci ay perte emploi également nemmeeku noonu ko ci yooyu léeg secteur ma leen limal sànq. Alassane Balde moo ñuy defal taxaw seetlu gi.
3211 ci ay xëy ñu daal di taxawal, Agence nationale de la statistique et de la démographie di ANSD daal dinay siiwal nag rapport annuel ci wàllum xëy ni atum 2021. Mu di ay entreprise yi nga xamante ne nag ñoo ubbi wala sax ñu ubbi waat fii ci diwaanu Ndakaaru, ci téeméer boo jël rek 32 la soxal, toftal ci nag Thiès ci téeméer boo jël 17 ak Diourbel ci téeméer boo jël 15 yi. Rapport ba ni mel ni daal di xam ne nag lu ci ëpp ci yooyu li xëy nag ñu ngi koy nemmeeku ci wàllu jënd ak njaay lu jëm ci wàllu gros, bokk na ci wàllu jënd ak njaay yooyu la lu aajo wàllu njaayum oto ak lii di motocycle. Yeneen branche yi nga xamante nag moo ci toftal jëm ci wàllu tabax ak lii di fabrication. Lu ci ëpp nag ci yooyu la entreprise doon nag ay moomeelu nit, naanaka ci téeméer boo jël rek 29 yi la daal di soxal. Rapport bi xam le ne lu toll ci 216 ci ay entreprise nag daal nañuy tëj, tax na ba limu lu toll ci 1146 ci ay doomu aadama daal di ñàkk seen xëy ci secteur yi nga xamante ni cité nañ ko nii ci kaw. Ci jafe-jafe yi nga xamante ni daal nañ koy atte diggante employé ak seeni employé, tax na ba Inspection du travail ak sécurité sociale daal di tax ñu dàmp ñi nga xam ne ay liggéeykat lu toll ci genn wàllu milliard ci suñuy koppar. Noonu it lañ daal di nemmeeku ci fexe ba régulariser yenn ci ay contrat ak versement lii di cotisation IPRES ñeel liggéeykat yi bawoo ci seeni entreprise.
Léopold, naka la ñu mën a jàngatee lu njëkk selanglo wala grève bi nga xam ne fas ko nemmeeku ci agent administration commerce yi, ak ban jeexital la mën a def? En tout cas, ci fàttali, seen revendication mooy mbirum salaire ba léegi.
Jeexital bi mooy maanaam askan bee sonn. Parce que pourquoi? Ñoom ñooy def li nga xam ne mooy surveillance, di contrôler les prix, bañ pour muy flamber, ainsi de suite. Donc ci wàllu économie, c'est tellement loo xam ne dafa diis, loo xam ne waruñu ko mën a bàyyi noonu. Ñoom bu ñu banquee seen loxo, daanaka prix yi mën nañu gën a yokku. Ça veut dire ne que commerçant yi lu leen neex def. Mais ñoom seen taxawaay am na ci solo. Waaye nag am na yenn grève yoo xam ne yenn secteurs yi waruñu mun a di grève yenn grève yi. Dañuy mu continuer li nga xam ne waxtaan bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko soxloo. Mooy maanaam waa ministre du commerce ak yooyu. Ñu waxtaan ci seet ndax dina mën a am ay jéego yu ñu ciy def. Mais nag nekk en grève ci loo xam ne aspect économique la. Parce que soo xoolee cëslaayu am réew, c'est surtout l'aspect économique, parce que économie bi mooy permettre que nit ñi di mën a lekk, di dem ak dikk, ñuy tabax ay tali, ñuy def loo xam ne ay hôpital ak ñoom seen. Donc lu am solo la, il faut que ñu jéem a sàmm suñu économie. Su dee ñoom tamit dañuy dugg ci grève, sumb ci grève 72 heures, après 72 heures dinañu jéem a dem négocier. Mais dañoo seetlu ne que bu ñuy dugg chaque fois ci ay élections, da ngay gis ay corps de contrôle yoo xam ne dañuy ñëw def grève, teg seen pression li nga xam ne moo di gouvernement bi. Donte sax dinañ xam ne que lii day métti ci gouvernement bi, mais dañ ciy dëgg ba pare gën a dëggaat seen tànk pour jéem a am li nga xam ne seen intérêt personnel la.
Fatou Abdou, dañu seetlu ne fonction publique ba ñu commencé yokkal ñenn ñi, en tout cas ci administration bi, ñu ci bëri dañu bëgg itam ñu yokkal leen ñoom it. Ndax loolu bu yàggee du diis ci état?
Waaw, dina diis ci état, mais souvent également dañuy wax tolloole ci fonction publique. Parce que gis nga enseignants yi, li ko jiitu woon dafa am ay secteur bu ñu jëlee pêche, élevage entre autres. Foofu da nga fay nemmeeku yokkute ci seen salaire. Enseignants yi taxaw ne ñoom également am nañu njàng bu yenn secteurs yi am, pourquoi pas ñu bu ñu yeggee fenn bi seen salaire ñu koy yëg. Loolu également ngay gis ci revalorisation des salaires et c'est très important. Salaires yi, li tax ñi nga xam ne ñooy nekk ci domaine yooyu di yëngu mooy souvent dañuy dégg investissement fii. Souvent dañuy dégg koppar ñu dugal ko fële, ñuy xool loolu di xam fa muy jaar, di xam également fam lay jóge, di gis yenn saay yenn koppar yoo xamante ne dañ koy dugal foo xamante ne amaana sax dina amal njariñ askan wi, waaye njariñ bi du tax ñuy wax. Mbirum politique lay doon wala ñu def ko tout simplement parce que ñu ngi jëm ci ay élection. Bu ñu ca jëmee nag, ni ko Léopold waxee, kenn ku ci nekk da ngay bëgg xupp yëngatu pour que état gestu la. Mais je pense que ñoom également dafa am rôle boo xamante ne société bi daf ko am ci ñoom, muy sénégalais yi. Ndax bu ñu waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy l'administration du commerce, jënd ak jaay, jëm ci contrôle ak saytu, man jàpp ma ne seen liggéey def nañ ko ni mu waree. Parce que tey la marché bi yokkute gën a am. Tey ngay dem ci marché bi, le ministre bi nga xam ne moom moo ëmb commerce bi yëpp taxaw ne la carrément ñun dañoo dem ba mënatuñu maanaam surveiller li nga xam ne moom moo am ci marché bi ci yokkute boo xamante ne borom boutique bi dafay xëy yokk sans pour autant mu am benn contrôle. Et pourtant am na ay jamono da ngay jékki-jékki ba mu yàgg nga gis ñu ñëw contrôler benn boutique bu nekk ci benn koñ, dugg ci benn marché bu mag, marché Ngelaw contrôler, dem marché HLM contrôler, nga dem marché Guédiawaye, marché bees, nga fekk fa ay contrôleurs yoo xam ne dañuy xool jënd ak jaay, dem marché Thiaroye fi nga xamante ne d'habitude askan wi dañu fa bari. Askan wi amaana am na ci ñoo xamante ne seen i jox loxo jotul seen ginnaaw, wala même bu fekkee seen loxo jot na seen ginnaaw, mais ñu jënd lu cher. Mais nga.
Tout à fait.
Nga jël ceeb, diw, suukar, ñu ne woon wàññi nañu ko, tey ñu yokk ko ba yokkaat ko. Et pourtant ñoom ñi ciy yëngu war a surveiller wala contrôle def ñu seen liggéey. Bu ñu xeexee salaire ba noppi nag, nañu fexe ba taxawu askan wi ci seen ay jàmbat.
Loolu lu leer la. Jërëjëf Fatou Abdou. Ñu wuy ci leneen soxal xibaar yi bi la yoon nag, wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen ne mbas mi di Covid 19, boo leen seetloo fan yii yëpp ñu ngi ciy wax, en tout cas ñun ci sunu ay xibaar ne cas yi mi ngi gën di yokk ay ca ba ñu bu ñu daal di cumuler, maanaam sayto chiffre yi ñu am diggante ajjuma, samedi ak dimanche, lu toll ci 160 ci ay cas. Seetlu nañu ne ay cas positif lañu ci 147 ci ay cas communautaire. Mu mel ni kon mbas mi mi ngi tàmbalee di yéeg, en tout cas cas yi. Ajaratu ay si ñi ngi mi ñu ci defal taxaw seetlu.
Bu nu sukkandikoo ci communiqué bu ministère de la Santé et de l'Action sociale, àjjuma 15 ci weeru bi, dimanche 17 ci weeru sulet bi, 29 069 test la ñu amal. 160 cas yu bees ci feebaru mbas mi, 147 cas communautaire moom la ñu xayma. 219 nit ñu ngi leen di faj. Forme simple rek la, amul benn cas grave boo xamante ne laaj na yóbbu ko ci bërëbu fajukaay yi, rawatina réanimation. Ci beneen wàll wi, benn nit faatuwu ci 3 fan yi. Li ñu war a xam moo di jàngoroy mbas mi mu ngi fi ba tey, waral ñu war a gën a aar sunu bopp lu jëm ci raxas say loxo, nga farataal ko, sol masque, rawatina fi nit ñi di dajaloo, ak it cérémonie yi nga xamante ne saa su nekk ñu ngi koy amal. Waaye li ci gën moo di nga ñàkku, te ñàkku yi ñu ngi fu ne ci bërëb bu fajukaay yi. Bu ñu xaymaa tey ji.